Maa ngi jégalu de man de. Waa xaaleen, soxna Ami Mbacke laa àndal, moom mooy ziar sëñ bi. Ii bu leen ma direct ba damay ziar. Ah waa honorable Diop, waa ziar rek. Xam nga ñun dañ fi jaar délégation ndax sëñ Omar Bamba bu Kazu Rajab jotee ñun ñooy ànd ñëw kër soxna Ami Mbacke, ñoo fay nekkandoo. Dañu jaar rek di ko ziare, ah doon dem doo ko dem kër sëñ Khalil. Xam naa ñëw yam ci affaire ci waxtaan bi rek ñu toogandoo.
Kàddu yu mujj yi, honorable Bamba Diop, ci diggante président Bassirou Diomaye ak le PM Ousmane Sonko.
Waaw, moom li mu wax lu am la. Xam nga dafa am ku bind tey ci suba, am lu mu wax lu safaanoo. Ma ne ko le président Ousmane Sonko est un don pour la République et c'est un don. Don nag su ma koy wax dama koy natt ci sama bopp parce que ki ñuy wax ABC nekkoon ministre des affaires étrangères bu Sénégal te Yàlla moom ko, moo musoon wax ni ma: "Mame Diarra, tu es un don pour la République du Sénégal." Wax fa dëgg Yàlla, loolu sëñ Omar Bamba wax, wax ju juunu la, wax ju yoonu la. Wax dëgg dogoon kon du ñàkk. Xam nga dogoon kon ak diw olof ñoo koy wax. Waaw, bu dul woon ak président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye du exister. Mooy maanaam bu ñu président Ousmane Sonko ni woon keroog ca bis ba sëñ Omar Bamba Diop laa tànn wala Ousseynou Laay ca Mbuub laa tànn, kon heure bi dañuy am président de la République bu tudd Ousseynou Laay Mbuub te ñun duñu xam fu mu jógee. Waaw, loolu nag la Yàlla dogal. Loolu nag moom loolu amul benn problème, Yàlla moo ko def. Yàlla bu ko defee dañu koy nangu rek. Waaw, sëñ Ousmane moom Yàllaa ko may nag. Waaw, Yàlla may na ko lu mu mayul kenn. Sant Yàlla rek, ci sant rek lañ ko teg, waaw.
Ngay xaar seen diggante?
Ñoom ñaar, xanaa Bassirou Diomaye Faye déggal ko comme ni mu ko déggalee. Waaw, man dama jàpp ni nit ñi ñooy wax, waaye Bassirou Diomaye Faye dafa war a déggal Ousmane Sonko, ndax man loolu laa xam ci ñoom. Man bi may xam Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ma ko présenté. Ousmane Sonko moo damm sama loxo forcé man ma demal Ndiaganiao nga jaale ji Bassirou Diomaye Faye. Kon xam nga man te am na sax lu ci nekk, dama ne ko damaa sonn, sama yaram day métti. Mu ne ma fu ne nga may dem loo, ku ngénte nga ne ma demal, ku ceet nga ne ma demal, demal nga jaale ji Bassirou Diomaye Faye, sëram dafa décédé. Kon xam naa fi mu ko teg, xam nga li ma la wax. Donc loolu sant rek la, sant Yàlla.
Kaddu yu mujj.
Waaw, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jëwriñu yonent bi, sant maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Ñu ñëw ziar si nag Daaru. Daaru moom suñu yëf la, ndax ñun ay murit saadix lañ àqan, du dara du ci changé, dara du ci yokk, murit kese lañ. Donc dañoo ñëw ziar, jaar ziar sëñ Omar Mbamba Diop, jóge fi nag dem kër sëñ Khalil, dem ziar suñu mbokk, dem peut-être feneen, dem si kër sëñ Abdou, ziar suñu mbokk Mbàkke Mbàkke yi, suñu sëriñ yi, ba pare nag doog a dem delluwaat Dakar.
Naa du ñàkk rek, comme am nañ occasion bi ñu laaj la ci convocation Doudou Wade bi, je pense que ak kaddu yi mu yëkkati woon, noo ko gisee?
Waaw, dara, sant la rek. Xam nga c'est une république, une république dafa am fonctionnement bu muy doxee. Fii képp ku fi wax loo xamante ne ara nekkul lu jiwnu ak lu jaadu ak les fonctionnements de la république, ñu woo la, laaj la wax ji noo ko waxee.
Da nga jàpp ne kaddu yi jaadu?
Peut-être dégg-dégg day am tam nga man peut-être sax yenn saa yi du ma déglu yenn kàddu yi, mais man dama jàpp ni comme li ma wax rek, wax naa ko ba pare te def naa la presse sax la repris. Waaw, dafa am kàddu mag, kilifa la ci réew mi, am ay fonctionnement yu mu fi am. Man mi bokk naa ci ñi nga xam ni comme ni ma ko waxee, formé na ma en tant que parlementaire, di sama grand frère, di sama wóllëre lool sax.
Looloo tax ngay woy wax ji, li mu wax war na ko wax, jaadu na wala jaaduwul?
Mais xam nga réew mi moom li mu wax, su fekkente ne dañu jàpp ni loolu état moo koy wax, te defe naa man duma état, man Maam Jaara Faam laa, duma police, duma gendarmerie. Xam nga yow fi mu ne boo ma saaga woon léegi dama lay police fa lañ fa ko woo, xam na ndax li mu wax jaadu na wala jaaduwul. Xam nga li ma la wax. Mais man dama ni sama jàpp-jàpp, réew mi maanaam du réew mu supposé coup d'état di régler. Fii Serigne Bamba fi tëdd, Xaadimu Rasuul, jëwru yonent bi, Seydi Hadji Malick Sy, Maam Baye. Buñ ko gëmul fii it, boo demee Niger xam ne Bam Maay Maam Baye kenn rek la. Maam Limaamu bu dex gi, géej gi dafa naroon na mëdd Sénégal, mu ñaan géej gi randu. Ñu noo mag yoo xamante ni réew mi li koy régler lépp ci jàmm lay dox. Xam nga jàmm sax moo waral li yëpp, parce que jàmm moo waral ñu ni kii danaan Jàmm laa soxla, kii naan man justice laa soxla. Xam nga foofu la ñuy wax Sénégal jàmm rek a fi xaj. Xam nga li ma la wax, mais jàmm après la justice.
Kaddu exemple yi mu joxe ci en tant que chauffeur avion, dawalkatu Jakarta ak yooyu, est-ce que loolu it jëmale ko ci président ak ni mu ko waxee sa dégg?
Su fekkente ni déglu naa ko, Yàlla bu ma gisante ak Yonent bi yomal xiyaam. Déglu ma ko, dama lay wax lu leer nag. Man mii waxu jooju noonu bu weesoo coupure bi ma ci am, déglu ma, du ma déglu émission. Man bi boo lii ngay def nii, boo paree du ma ko sax déglu. Man musuma dégluwaat sama bopp, du ma seetaan émission. Yàlla daf ma may tàggat ma ci.
Mais dégg nga rumeur yi, coow.
Ma naqare. Non, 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 affaire avion ak yooyu moom dégguma ko. Dégg naa daal mu ni ñun li ma gis ci coupure bi mooy réew yu bari, xaw ma lan, coup d'état moo ko réglé. Loolu laa dégg. Loolu moom déglu naa ko nii passagèrement, def ci commentaire bi ma ci def. Def ci commentaire nag parce que man li ma ñor mooy def commentaire ci la personne de Ousmane Sonko, te def naa ko ci. Le reste, ça m'intéresse pas. J'ai dit que Ousmane Sonko mën nga koo taqal, mais boo ko xamee doo ko taqal, ndax nit la boo xamante ne nit bu yaru la, nit la boo xamante ne nit bu yiw la, nit la bu bëgg Sénégal, nit la bu am yërmande ci Sénégal, nit la boo xamante ne bëgg Sénégal am rek a ko teg lii mu tege. Buñ nee député mu ne jox leen nit ñi, buñ nee ministre mu ne jox leen nit ñi, buñ nee président mu ne jox leen nit ñi. Da nga ko dégg mu xëccoo dara. Par contre am na ñoo xamante ne ñu ngi seeni parti, bu dul ñoom du keneen. Loolu maa ko wax sama page démb, journal reprendre ko. Ousmane Sonko, c'est l'homme de la situation, comme je l'ai dit ce matin. Nitu Sénégal la, Sénégal la ko juddul, yarul ko, génn fi, fii la liggéeyee, ñu dàq ko fi, mu xeex fi ba am fi li mu fi am, Yàllaa ko ko may.
Plainte Mohamed Diagne contre papam.
Xamaluma kenn dara, sama yoon nekkul ci ay Madiambal busal ak sa micro.
Doo ci jàmb tuuti, ma jàmbal ji, doo ci jàmb tuuti.
Man
Ma jàmbal ji, doo ci jàmb tuuti.
Man jukki laa
Da ngaa jàmb ci jàmb ji, jàmbal jàmbal ci ma jàmbal ji.
Man jukki laa jëkk man.
Plainte, est-ce que mas ngaa gis loolu ci Sénégal?
Damaa gisoon ñi ma àndal xanaa da ngay def émission wala lan la.
Aywa, ñëwal sëñ Cheikh Mbacke.
Waaw.
Tey sa teewaay fii, yan kàddu nga yëkkati?
Waaw, li ñuy njëkk a wax ci Daaru Muxti rek, ku fi ñëw li nga war a njëkk a def mooy lu ñu war di jàngale la, maanaam màggalu Daaru Muxti lan lañ ciy jàngale mooy kóllëre la nga xam ne moo doxoon ci diggante yonent bi ak Seydina Aboubacar, da nga ko ciy gis. Mais surtout li nga gisoon mu dox ci diggante yonent bi ak Seydina Ali ñaari yoon, muy ci xam-xam bi waaye ci ndénkaan. Maanaam nit la kook magam joo xam ne Yàllaa leen boole, ñu bokk wenn way juru góor, mu magee ko daanaka 10 at wala lu ci yu teg. Waaye kii njëkk a teel a ñàkk yaay, ndeyu maam Thierno Ibra Faty yor ko, fare ko fi ndey di fare doom, waaye it fa la seen kóllëre demee ñu taqoo. Waaye bi muy dem géej laata moom la yebal, bi mu yebalee gis nañu ne kii fa mu bawoo borom jom génn jóge na fa, bawoo na fa ba tax la ca xew yëpp xew ci. Waaye bi muy dem moom la dénk njaboot gi, maanaam moom la dénk pouvoir bi. Dem ba delsi bi mu ñëwee mu di ko defal compte rendu, loolu sedd xolu magam ja, mu ne ko Thierno lii matatua wax, ndax dama naan ndax bu doon yaa dem ma nég la, ndax danaa la defal lii. Loolu mooy yaa ma gën, yaa ma gën nag, maanaam waxin la, ku loo koy wax ba di la wax loolu rek tekkiwul ne yaa ko gën, waaye foo joxoñ ma dagg, du ñëpp lees ko war a wax. Mais sëñ bi defal na ko loolu. Mais ñëw nañ ci jàmbaar, ñëw ci koo xam ne rek source de motivation la, ndax njaboot googu nga xam ne moom la ko magam ji bàyyee woon ak njabootu boppam yor leen, mënoon nañ ne tëna ko, waaye def na ci njàmbaaram. Mën naa ci rek doyloo nettali boo xam ne dafa am sàq mum dégg, sàq mu jéeg moo xam ne taw na ba tawaat déwén fekk ko fi ba mbër boof law ci, mu dégg ne dañ koy jaay, mu nar koo leb. Borom sàq ma ne ko mayewu ma, saraxuma, leblewu ma, daay jaay, boo amul bàyyi fi. Noonu mu góorgóorlu def ci yitte ci baaxu way juróomu jigéen soxna Fatou Issa ba jënd ko. Waaye bi mu ko jëndee ba noppi, lam njëkk a wax mooy dafa xas ne bu déwénee lu mbay di mayee dootuma ko ñaan. Maanaam loolu muy am, waaye taxawaay boobu la mujj taxaw ba noonu yi doon gàllankoor sax mujj nañ dëkk bi am xiif, ñuy wëlbatiku ci moom di ko leb si moom far moom mi nga xamee ne moom lañ doon kii. Waaye dem ba 1938 bi nga xamee ne France ñi ngi décerné maanaam 250 cultivateurs yi dàq bay ci Afrique occidentale française, nga mën a wax réew yi France yilif yëpp, moom ñaari sénégalais ñoo ci nekk, benn Ibra Faati Daaru Muxti, ba ca des Moustapha Mbacke Tundóodi, te kooku moo ko yar. Maanaam mooy koo xam ne da nga koy mën a jàngale. Waaye ñu ñëw fii ci kër sëñ Abdou. Sëñ Abdou loo ko xamee Mooy bañ injustice. Sëñ Abdou, loo ko xam ne ci njàmbaar, wax lu baax. Tey da ngay gis fii ñi fi daje, bépp këru di lépp luy diine ji tey, moo xam ci branche bu ci nekk, murit, tijaan, ibaadu, salafis, wahabis, koo ñëw da nga ko fekk fii nii ci ëttub Baye Cheikh Khady. Te mboolem parti politique yi noonu nga leen fi fekk. Mu nekk koo xam ne dafa yàgg mën a jël position, amu fit, parce que am na loo xam ne saa yoo koy def, boo dee da ngay séentu lu la état defal wala.